Fataay waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi santaat Yàlla di tàmbali sunu juróom-benneelu bind tey incha allah ci téere bii di Muxtasaru Xalil. Ñu ngi tolloon ci bunt bii di jàngale faratay njàpp ak ay sunnaam, fa sunna yee jeexee lañ taxawee woon. Tey ñu war a tàmbalee ci fadail yi, muy ngëneelu jàpp. Ngëneel nag buñ ko waxee ci jaamu Yàlla yi lu mel ni jàpp wala julli, yenn fuqahaa yi ñoom dañ koy ibaara mustahabaat wala mandubaat wala as-sunan gayrul muakkada. Kon bu ñu waxee fadaayil yi, mën nga koo fekk ci beneen téere mu tuddee ko mustahabaat wala mandubaat. Moom la borom téere bi tàmbalee ci wa fadailuhu mawdiun tahir. Wa fadailuhu, ngëneeli jàpp yi ñu sopp ci jàpp, ba ci njëkk mooy mawdiun tahir, barab bu laab. Nga jàpp ci barab bu laab bu amul sobe. Kon bépp barab bu am sobe boo fa jàppee njàpp ma wér na, yàqul sam njàpp, waaye nag gënul. La gënoon mooy nga jàpp ci barab bu laab. Nit ñi dañuy laaj lu bari jàpp ci biir wanag, ci biir salle de bain. Boo ko defee sam jàpp wér na, waaye nag bàyyi nga la gënoon. La gënoon daal mooy nga wat ndiku barab ba. Donte wanag wa wóor na ne benn sobe taqut fa, jëmmi wanag rek dañuy wax ne barab la boo xam ne barabu seytaane la, seytaane jax-jaxale fa lu yomb la. Ñaareel ba jàpp ni mu teddee defewoon ko ci beneen barab bu laab moom mooy li gën. Kon fadailul wudu bi ci njëkk mooy nga jàpp ci mawdiun tahir, muy barab bu laab. Benn ñaareel bi wa qillatul maa, ak néewuk ndox. Booy jàpp nga bañ a jëfandikoo ndox mu bari. Néewaayu ndox ak bëreem nag day dellu ci aaday kiy jàpp rek. Kenn ku nekk daal lay lu néew ca moom la mën a raxas ay cëram setal ko te du ànd ak yàq, loola mooy ndox mu néew. Saa bu ca ak yàq amee rek, wala muy jëfandikoo loo xam ne mënoon naa ñàkk soxlawu ko, loola mu ak ëppal la. Boo ko defee bàyyi nga ngëneel. Donte ca géej gi nga nekk di jàpp wala ca dex ga, lu ndox ma bari bari la ngay tànk di ko jëfandikoo na néew. Bilaa xaddin, ci lu dul dayoo, amul yemukaay buñ naan la ndox mu bari nii la toll wala mu néew nii la toll, comme niñ ko waxee léegi rek. Kal xusli, comme sangu, naka noonu sangu janaaba. Sangu janaaba moom it defee ko ci barab bu laab te néewal ndox ma ngay jëfandikoo, néewal ndox ma ngay jëfandikoo. Loolu luñ sopp la, luñ ko soppee ci jàpp noonu luñ ko soppee ci sangu. Wér na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na lu toll ni mudd, lu toll ni mudd, ñaari loxo yu digg doomu tibb ba mu fees ci ndox, yonent bi jàpp na ko. Sangoo na lu toll ni saax, saax mooy ñeenti mudd rek. Te yonent bi ku ne xam ne nekkuloon jëmm ju tuuti. Loolu li muy tekk rek, li muy jàngale mooy néewal ndox mi ngay jëfandikoo ci jàpp ak ci sangu yëpp. Ñetteel bi wa tayammunu a'da'in, ak ndeyjooru cër yi. Bokk na ci ngëneeli jàpp yi ñu sopp, bépp cër booy raxas ci sa yaram ci njàpp mi nga njëkkee ndeyjoor, bu dee ñaar la nga njëkkee ndeyjoor door a teg càmmoñ. Loolu moo ñuy delloowaat ca lañ tàmbale woon. Booy tàmbali jàpp boole sa ñaari loxo yi raxas ñetti yoon, am nañu ko wax wér na, waaye nag la gën mooy nga Def leen muftariqatay ni mu ko waxee woon, loxo ndeyjoor bi ñetti yoon, càmmoñ bi ñetti yoon. Yemul ci raxas gi, waaye cër yi ñuy masaa kazalik waxoon nañ ko. Bu dee ci nopp moom ci aada ñëpp daanaka bu ñuy jàpp dañuy boole ñaari nopp yi masaandoo, waaye am na ci fuqaaw yi ñu wax ne la gën mooy jiital masaa nopp ndeyjoor ba noppi door a masaa nopp càmmoñ, comme ni ngay jiitalee raxas ci cër ndeyjoor yi door a teg càmmoñ rek. Moo tax boo xoolee téere bi chart bii ñu tiim bi mu waxee wa tayammunu a'da da cee teg fil xasli wal mas, fil xasli wal mas. Waaw, yi ñu masaa ci jàpp nag bopp la ak nopp. Bopp moom benn la waaye nopp ñaar la. Kon bu ci tayaamun amee rek mooy da ngay njëkkee ndeyjoor door teg càmmoñ. Wa inaayin ak ndab, ndab li ngay jàppoo it na la nekkee sa wàllu ndeyjoor. Ndab li ngay jàppee bu dee lu mel ni ab paan la bu def ndox wala ab bool, ab siwo, tegee ko sa côté ndeyjoor di tànq. Waaw, lépp loo xam da ngay tànq rek mu féete la ndeyjoor ci nga koy gën a mën a jekkoo. Waaye bu dee satal nag wala loo xam da ngay sotti moom da nga koy tegee sa côté càmmoñ, da nga koy tegee sa côté càmmoñ ci nga koy jekkoo. Moo tax mu ne wa inaayin ak ndeyjooral ndab la, ndab la na la féete ndeyjoor in futiha, bu dee ubbeef na ko, bu dee ndab yaani in kaana inaan maftuxa, bu dee ndab lu ñuy ubbi. Waxoon na la wa atabiru min al mafahimi mafhuma sharti faqat. Kon mafhumu shart bi mooy buñ ko ubbiwul nga defee ko sa wàllu càmmoñ. Wa bat un ak tàmbalee bi muqaddami rasihi ci njëlbeenu boppam, fi kawar baaxoo tàmbalee sax booy masaa bopp. Xam nga jëmmi masaa bopp farata la ci njàpp, delloo si gi sunna la, waaye tàmbalee gi tàmbalee ci njëlbeen fii kawar baaxoo sax, tàmbalee googu mooy ngëneel. Gis nga kon masaa bopp ci njàpp ñett yëpp daje nañ ci, am na farata, am na sunna, am na ngëneel. Wa batun bi muqaddami rasihi mooy ci njëlbeenu boppam. Waaw, maanaam bopp la tudd, waaye naka noonu yeneen cër yi. Booy raxas loxo yi tàmbalee ci njëlbeen gi, booy raxas tànk tàmbalee ca cat baaraam di dem jëm ca dajore, looy raxas rek tàmbalee ci njëlbeen gi. Wa shafu, waaleykum salaam wa rahmatullah. Wa shafu xaslihi ak tollanti, tollanti mooy def yoonu ñaareel, tollanti ak raxasam. Mboolem cër yi ñu raxas ñetti yoon ci jàpp, boo raxasee benn lépp tooy set, raxasu ñaareel ba ngëneel la. Wa tasliisu ak ñetteel ba, raxasu ñetteel ba it ngëneel la. Waaye nga bàyyi xel lenn, balaa raxasu ñaareel ba ñetteel balaa nekk ngëneel day fekk bu njëkk ba matale na. Waaye boo raxasee benn yoon am lu tooyagul ci cër bi wala lu tooy te raggugu ko, raxasu ñaareel ba farata lay doon, mënti ñàkk. Boo raxasoon ñaari yoon am lu tooyagul ba léegi it ñetteel ba farata lay doon. Même boo raxasoon ñetti yoon am ci cër bi lu tooyagul, faw nga raxas ñeenti yoon. Moom raxas gi day mat, nga xam ne farata gi féete na bor, lu ca toppaat door du ngëneel. Loola di ca toppaat nag na yem ci benn ak ñaar rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp na benn par benn, jàpp na ñaar par ñaar, waaye li ëpp ci njàppam mooy li ñu xam ni mooy ñett par ñett. Cër yi ñu raxas ñett yoon bu ñu ne ñett. Kon wa shafu xaslihi tollante raxasam mooy raxasu ñaareel, wa tasliisu ak ñetteelam, yooyu ngëneel la. Mu ne waxal ma ndax ar-rijlaani ñaari tànk yi kazalika comme noonu la, comme yeneen cër yi la. Da ngay raxas benn yoon muy farata, bu dee mat na ñu sopp nga raxas ñaareel ak ñetteel. Aw wala tànk bokkul ak yeneen cër yi, moom al matlubu lañ ca sàkku rek mooy al inqaau setal, al inqaau setal, raxas ba mu set, wala loolu dong lañ ci sopp. Xilaafun xilaafun mi ngi ci kanam tuuti. Kon bu dee ñaari tànk yi wuti baa ngi noonu, ndax dañoo bëgg nga raxas benn ñu sopp nga ñaareel ñetteel, wala moom da ngay raxas ba muy setee rek. Li gën a wóor nag mooy tànk raxasal ba mu set rek. Al matlub mooy al inqa, setal ga. Waxal ma ndax tuqraw def na sib arrabiatu raxasu ñeenteel, aw tumnau wala weesu na sib, dañ ko tere, def na ko tere ba tey xilaafun. Waaw, saa boo raxasee nag benn mu mat, ñooy la ñaareel ba ñetteel bi ngëneel la, fa lay yem.
Bu ñaar matuloo nit, maanaam boo raxasoon benn am lu tooyul ñu la ñaareel bi farat lay doon, wala ñaar am lu tooyul ñu la ñetteel bi farat lay doon, ñett yooyu moom fa ngay yem bu fekkee lépp doy na. Di dolli ñeenteelu yoon, waxuma la ak lu ko weesu ay juróomeel juróom-benneel, loola la ñuy laaj ndax dañ koo sib rek, boo ko defee def nga makruux, wala weesu na sib, da ngay def lu xaraam. Te loolu la gën a niru nag, ndax bu la sharia rëdd lee ne la yemal fii, nga ñëw di ko weesu, loolu wax dëgg Yàlla xaraam la gën a jege, luñ tere la. Wa hal tukrahu arrabiatu aw tumnau xilaafun. Mu delluwaat ca limu ngëneel ya ne wa tartibu sunanihi ak toftale sunnaam ya, toftale sunnay njàpp. Bam jàngee farata yi ba noppi di jàng sunna yi, waxoon na la tartibul faraid, toftale farata ya sunna la. Fii nag toftale sunna yi ngëneel la. Sunna yi am na yu toftaloo lu mel ni raxas ngay raxas ñaari loxo bay tàmbali, gallaxndiku, saraxndiku, fiiru. Aw maa faraidihi, wala ñu ànd ak farataam ya, wala nga toftale sunna yi ñu ànd ak farata yi. Dafa am sunna yoo xam dañoo dugg ci biir farata yi, lu mel ni masaa ñaari nopp ak delloo masaa bopp, nga xam ña ngi ca diggante masaa bopp ak raxas tànk. Lu ci ne daal nga teg ko palaasam rek, loolu bokk na ci ngëneelu jàpp. Wa siwaakun ak socc. Wa siwa ibaara bi gën a neex nag te gën a wér mooy wastiyaakun. Te siyaak ismu aala la, mooy bant bi ngay soccoo, jumtukaayu socc bi, moom la ñuy wax al miswaak wala as siwaak, waaye jëf ji def ko mooy istiyaak. Kon wa siwaakun, socc yi bokk na ci ngëneel, bokk na ci liñ sopp jàpp. Lu am solo la ci njàpp. Yéen sallallahu alayhi wax na ci xadis bu wér, mi ngi ci Muwatta: lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salah. Ci beneen riwaaya maa kulli salah. Bu ma ragal toon teg sama xeet coona, bu ma leen bañu toon a sonal, danaa leen digal bala ñoo bala ñoo julli génn julli ñu jàpp. Waaw, waaye xadis bi maa ngi juum, inda kulli wudu wala maa kulli wudu. Maanaam bu ma ragal doon teg sama xeet coono, danaa leen digal ñuy jàpp, ñuy soccu ci njàpp mu ne. Léegi nag bu dee maa kulli wudu la, fuqahaa yi ne kon da ngay bàyyi ba galaxndiku foofu ngay soccoo, wala inda kulli wudu am ñëwee kon da ngay soccu door a jàpp, wala da ngay jàpp ba noppi door a socc. Ab wuute la kañ ngay def socc mii ñuy wax ni da ngay socc ba noppi door a jàpp, wala da ngay jàpp ba noppi door a socc, am da ngay jàpp ba toll ci galaxndiku boole ko socc door a continuer. Lu ci ne am nañu ko wax. Waaw, bu dee riwaaya maa kulli wudu moom mooy booy galaxndiku nga soccuwaale mu ànd ak njàpp ma. Inda kulli wudu nag jamtalu na qablal wudu yi aw ba'dahu, bu ci ne wér na. Kon mi ngi noonu wa siwaakun socc. Waaw, parce que socc gi dajaa am solo. Jaamu Yàlla yi moo même julli, bala ngaa julli nga socc, rawat na boo jàppee toog lu yàgg door a julli, wala bala ngaa jàng Alxuraan ay asar yu bari rot na ci nga socc, loolu day yokk sa tiyaaba. Maanaam kii socc jàpp wala mu socc julli wala mu socc jàng Alxuraan moo lay ëpp tiyaaba yow mi ko deful, moo lay ëpp tiyaaba yow mi ko deful. Rawat na kii jàng Alxuraan nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo digle kuy jàng Alxuraan ci yéen na socc, ndax ab jullit buy jàng Alxuraan ne na malaaka mi day ñëw ba teg gémmiñam ci gémmiñ gi muy jàngee. Kon mi ngi noonu wasiwaakun wa in bi usbu'in, doonte baaraam la, usbu wala isba wala noo ko waxee baax na, doonte sa baaraam nga dugal sa biir gémmiñ soccoo ko comme ni ko ñu bari defee, moo gën bañ koo def. La gënoon nag mooy nga am bant socc moom socc. Ka salaatin comme julli goo xam ne ba'udat sori na minhu ca njàpp ma. Waaw, kii jàpp léegi njàpp mu ànd ak socc dem di julli ji moom santuñ ko muy soccuwaat gannaaw njàpp ma. Waaye ku jàpp toog lu yàgg nga xam diggante njàpp mi ak julli gi sore nañ, bëgg nañ bala ngaa julli nga socc. Moom la wax ne ka salaatin comme julli na socc ngir julli, moo xam julli farata wala naafila, julli goo xam ne ba'udat sori na minhu ci njàpp ma. Naka noonu ku yeewu ci nelaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul tëdd nelaw lu dul socc baa ngi ci suuf ngeganaayam. Bu yeewoo la muy njëkk def jël bant ba socc. Bu yeewoo la muy njëkk def day jël bant socc.
Wa tasmiyatun ak wax bismillah. Bokk na ci ngëneel yi, delluwaat na ci ngëneel ya, ngëneel yi jàpp. Booy tàmbali nga wax bismillah, tudd Yàlla. Am nañu ne mën na caa dolli arrahmaani rahim, am ñu ne déedéet, day yem rek ci bismillah, te mooy li gën a siiw bismillah. Mu ne wa tushra'u, def na ko yoonal moom basmala, wax bismillah, fii xuslin ci sangu. Waaw, bu dee sangu nag te yaa ngi sangu ci wanag boo xam ne dafa am sobe, wala barab boo xam ne barab bu sobe la mutlaxan rek, bala ngaa dugg ca barab ba ci ngay wax bismillah. Wa tushra'u, def na ko yoonal moom basmala, fii xuslin ci sangu, yemul ci jàpp waaye boo dolli ca sangu. Wa tayammumin ak tiim, wa tayammumin ak tiim, bala ngaa tiim it nga tàmbalee bismillah, loolu it luñ sopp la. Wa aklin ak lekk, wa shurbin ak naan. Bala ngaa lekk dara nga wax bismillah, bala ngaa naan dara nga wax bismillah, loolu sunna la. Loolu sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa digle te da ko daan jëfee. Balaa lekk wala mu naan daan tudd Yàlla te da koo digle it. Kon roy ko, da ngay jëfee sunna, da nga ci am tiyaaba ju rëy. Mas nay bokk ak ay nit di lekk, Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, Yonent bi ne ko yaa xulaam sammillah, bala ngaa lekk tuddal Yàlla, wa kul bi yaminik, lekkal sa loxo ndeyjoor, wa kul mimma yalik, yemal ci sa kanam. Kon bismillah mi ngi noonu, lu ñu yoonal la fil akli wa shurbi. Waaw, gannaaw bu mu nekkee sunna nag, nga xam da nga koy def royee ko Yonent bi, séentu ci tiyaaba ju rëy, waaye gàllaaj la nag, dafa am solo lool. Léeg-léeg nit lekk ñam mu lor ko, wala mu naan dara mu lor ko, waaye boo tàmbalee bismillah ci lekk wala naan gum mën di doon, Yàlla mën laa musal ci loram, lor bu ci nekk Yàlla musal la ko. Wa dakaatin ak rendi, bala ngaa rendi it da ngay wax bismillah. Loolu moom weesu na sopp nañ ko, sunna la, waaye lu war la. Saa boo rendee te waxoo bismillah, dañuy xool da nga koo fàtte wala yow yaa tey bañ a wax bismillah. Boo ko fàttee moom jéggal nañ la ko, waaye bu dee yaa jubloo bañ a wax bismillah, loola nga rendi médd la, sobe la, lu xaraam la, kenn waru ko lekk. Wala taakulu mimma lam yudkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq. Waaw, rend nag ay façon la, comme niñ ci gën a xam mooy jël paaka rendi, waaye nañuy lojee gëlëm gi day dugaale ci bunt bi, da ngay wax bismillah. Rëbb bi tiire ak fetalam wala bantu fetam wala muy jam aw yetam wala xeeram wala ab laskeeram la yor di jam ay picc, yépp day ànd ak wax bismillah. Loo ci fàtt rek jéggal nañ la ko, boo tayee bañ koo wax nag loola bu dee sañoo ko lekk. Kon mi ngi noonu. Waaw, ba tey ñu leeral ne rendi gi nga xam ne faw mënta bañ a ànd ak bismillah mooy rendi jullit, waaye ab yahud yi wala ab nasaraan yi, ahlul kitaab, ñoom ba ñuy rendi doonte waxuñ bismillah la ñu rendi, yow jullit sañ koo lekk. Waaw, lañ ci charte rek mooy buñ fa tudd seen turi xërëm yi, buñ fa tuddee xërëm moom mu sobewu mu medd, waaye doonte waxuñ bismillah la yow mën ngoo ren, mën ngoo lekk. Wa rukubi daaba ak war daaba. Daaba mooy lépp luy yukkat, lépp lu am ay tànk di dox ci suuf. Booy war ci kaw saret bi wala ci kaw fas wi wala warukaay yi xew, kaw oto beeg, avion beeg, gaal geeg, bato beeg, welo bi, lu mu ci doon rek, booy war nga wax bismillah, dolli ci sax subhaana alladi saqara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Waaw, loolu it sunna la, jëfee gi da nga ciy amee tiyaaba ju rëy rëy, waaye kaaraange la it, Yàlla da lay musal ci ayu daaba jooja. Kon mi ngi noonu. Waru bi daaba ak war daaba, bala ngaa war daaba ju mën doon rek waxal bismillah. Wa safinatin ak gaal, gaal gi daw ci kaw ndox mi, wala li mag ñi daan tuddee safinatul barri, gaalu géer yi mooy oto, yépp rek nga wax bismillah. Wa duxulin ak dugg, ak dugg fooy dugg na nga fa dugaale turu Yàlla. Bala ngaa dugg ci néeg bi waxal bismillah, bala ngaa dugg ci kër gi waxal bismillah, bala ngaa dugg ci dëkk bi, da ngay tukki, bala ngaa dugg ci dëkk bi waxal bismillah. Yaa ngi dem jëm réew sàngam, bala ngaa dugg ci réew ma yaa ngi xam yëg nga ne yaa ngay dugg, bismillah. Dëkk ba bismillah, kër ga bismillah, néeg ba bismillah.
Yaa ngi dugg ci oto bi, bismillah. Fooy dugg rek bismillah. Loolu dafa yaatu. Wa duxulin dugg mutlaqan, fooy dugg rek bismillah bala ngaa dugg. Wa diddihi ak safaanu dugg mooy génn. Foo dugg bay génn it, booy génn waxal bismillah. Booy génn waxal bismillah. Mi ngi noonu. Wa duxulin ak dugg, wa diddihi ak safaanam, li manzilin jëm ci kër, wa masjidin ak jàkk. Bala ngaa dugg jàkk it kazalika nga wax bismillah. Wa lubsin ak sol, lépp lu ñuy sol bala nga koo sol nga wax bismillah. Bala ngaa sol mbubb mi, tubéy gi, mbaxana mi, dàll wi, booy takk montre bi, jaaro bi, lu mu doon looy sol ci saw yaram rek, weer yi nga takk yépp rek bismillah. Lu ama am solo la. Ama jàng ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di wax ne bismillah mooy sutura di suñu diggante ak jinne yi. Nga xam ne nit bu solee ay yéreem te ba muy sol waxul bismillah, dëgg la suturaal na boppam ci bëti nit ñi, waaye jinne yeeg seytaan yi dañuy jàkkaarloo ko awra mu mel ni solul dara. Wax gi muy wax bismillah nag loolu moo koy suturaal ci jinne yeeg ñoom dem. Kon lu am solo la. Wa lubsin ak sol, wa xalqi baabin ak tëj bunt. Bunt booy tëj rek tëjaale ko bismillah. Wax na ni sax bunt bi boo ko tëjee te waxoo bismillah, mën naa am tëju na ci nit ñi, waaye jinne ak seytaan yi bu ñu ñëwee bu ñu bëggee dugg dañuy dugg. Boo ko tëjee bismillah nag loolu mooy tëj nga ko ci ñoom it, dootuñ mën a dugg. Kon wa xalqi baabin ak tëj bunt. Wa itfaa'i misbaaxin ak fay ab làmp. Bala ngaa fay làmp bi waxal bismillah. Waaw, yii yëpp nag dañoo ànd ak seen safaan. Wa lubsin ak sol ak summi, looy summi kazaalika waxal bismillah. Tëj buntu ak ubbi buntu waxal bismillah. Fay làmp ak taal làmp yëpp rek bismillah. Wa watt in ak laal, maanaam kii joteeg soxnaam wala muy joteeg ab jëbeeram, laal gu dagan na ko tàmbalee ak bismillah, na ko tàmbalee ak bismillah. Am na sax ñaan bu yéen saa jàngale: allahuma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqna. Wa suudi xatibin ak yéegu aji xutba minbaran ca kaw minbar. Imaam bi xutba yowmal jumaa ba muy yéeg ci kaw minbar ba na wax bismillah. Wa taxmiidi maytin ak gëmmal ab néew. Waaw, aji faatu ji faatu na ba ay bëtam xulleeku nga bëgg koo gëmmal, na nga wax bismillah, bismillah. Walax di yi ak yoor ko ca paxum bàmmeel ba, yow ñu dugal néew bi ci biir paxu bàmmeel, na ànd ak nga wax bismillah. Laxdu ab néew mooy dugal ko ci paxu bàmmeel. Mu ne wala tundabu deeful sopp itaalatul xurrati guddal weex-weex, wala ci baatu wolof bi guddal ab jébbu. Jébbu mooy weex-weex bi nekk ci jëwu fas, moom la arab di wax al xurra, wala weex-weex yi nekk ci tànku fas, loolu ñu tuddee at taxjiil. Ñaar yëpp dañ koy firee jébbu waaye bokkuñ. Xurra mooy nekk ci jëbi, taxjiil mooy nekk ci tànk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne inna ummati yatuuna yawma alqiyamati xurran muhajjalin. Sama xeet yawmal qiyaama bi ñu ñëw, ni ma leen di xàmmee mooy dañuy jébbu. Képp ku daan jàpp rek xar kanamam day weex tàll, day leer weex tàll. Ay tànkamit ak ay loxoom. Xurran mooy seen xar kanam yi day weex, muhajjalin mooy seen tànk yeeg loxo yi day weex. Loolu màndargaam texe la. Waaw, ku dekk jëm yawmal qiyaama yor melokaan woowu, loolu màndargaam texe la. Waaw, léegi nag xadis bi Sayyidna Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali, daal di cay teg man istataa an yutila xurratahu falyafal. Ñu bëri na dañoo jàpp ne loolu ci xadis bi la bokk, waaye li ñuy tuddee idraaj mooy xadis boo xam ne dafa am jeneen wax ju dugg te bokkul ak waxu yonent bi, loolu moo am ci xadis bi. Xadis baa ngi yem ci rek inna ummati yatuuna yawma alqiyamati xurran muhajjalin, wala ci beneen riwaaye man ni ku jàkkaarloo ñoom innakum ta'tuuna yawma alqiyamati xurran muhajjalin min asaril wudu. Waaw, jébbu yeeg Tànk yu weex ak loxo yu weex la ko waral mooy jeexiti jàpp min asaril wudu. Léegi Seydina Abu Hurayra moo ca dolli man istataa an yutila xurratahu, ku mën a guddal ay weex weexam fal yafal. Am ci fuqahaa yi ñu ko déggee ne kon daal kiy jàpp même bu na weesu sax fii ba loxo yi yëpp mën a weex, tànk yi na raxas lu bari ndax lépp weex, kanam bi na raxasaale ba doq gaag yëpp weex. Waaw, imaam Maalik nag comme moom muxaqiq la, waxoon naa la nekkul faqih yam ca waaye muhaddis la, xam na ci xadis lan mooy idraaj, luñ dugal ci biir wax ji te bokkul ci wax yonent sallallahu alayhi wasallam. Moo tax dafa sib itaalatul xurra. Waaw, parce que bu doon loolu la mbir mu ne sharia buy jàngale lu ne day am fu mu ko tàmbalee fu mu yem. Waaw, bu doon loolu la kum neex nga ëppale ëppale ba ne kon naa raxas sama yaram yëpp far nag ndax lépp weex. Moo tax borom téere ne wala tundabu, soppuñu itaalatul xurra di guddal weex-weex wala di guddal ab jébbu. Wa soppuñ wala tundabu aw wala yundabu aydan masxu raqaba, masa baat, masa doq. Booy masa bopp fa mu yem yem fa, waaye masa waale doq kenn santut la ko, ëppal la. Wa soppuñ ba tey tarku masxil a'da, bàyyi fomp cër yi. Waaw, dafa am ñoo xam dañoo gëm ne buñ jàppee ba noppi seen cër tooy dañ ko war a bàyyi ba mu wow, waaye waruñoo jël sarbet wala mouchoir di ko fomp. Waaw, loolu nag daanaka boo ci amee benn pas-pas bi daa lay doon. Ah kay, sa cër bu tooyee boo bëggee mu wow bu la neexee fompal, bàyyi ko noonu mu tooy xepp, du lu ñu sopp. Bu ñëw ci beneen masala muy wa in shakka, wa in shakka bu sikk sàkkee moom mii jàpp. Waaw, maanaam bala ñoo jàll foofu nag gis nga mandargay texe yooyu yonent bi jox way jàpp yi lu ama am solo lu mat a bàyyi xel la. Ci kuy jàpp nga fexe ba lu war a tooy lépp tooy. Waaw, parce que noonu mu xemem looyee pour njàpp mi jot yi weex ci yow lépp mën a weex, noonu la waxee ca safaan ba ne waylun lil ahqaabi minan naar. Waaw, xuru mbugal ca biir safara ñeel na ñoo xam ne dañuy jàpp am cet yu dul tooy. Xuru mbugal ñeel na koo xam ne buy jàpp moo xam ci tànkam wala loxoom wala beneen cër mu war a am na fooroon a tooy te tooyul. Waaw, loolu bu fekkee noonu demee te noonu la demee ndax wax yonent la, ñi dul jàpp nag ñoom fu ñu jëm, ñi dul jàpp te amuñ ca ngànt fan lañ jëm. Wa in shakk bu sikk sàkkee fii saalisatin ci ñetteel. Waaw, day jàpp ba toll ci raxas loxo masalan, di sikk sàkk ndax man raxas naa ñett, bu ma dolliwaatee ñeent lay doon, te loolu dañ koo sib wala sax dañ koo tere. Am ñaar laa am, bu ma raxasaatee mooy doon ñetteel, ngëneel la, loolu lay sikk sàkk. Bu boobaa nan lay def? Bu boobaa fa fii karaahatiha nekk na ci sib mu indi beneen raxas, mën naa am ñetteel la, mën naa am ñeenteel la. Wa nadbiha ak soppam xawlaane xawlaane. Waaw, waaye nag bu waa la gën mooy nga bàyyi rek, comme ñaar yi matale na moom yem ca ñaar yi, bëgg a def luñ sopp warul laa yóbbee ngay def lu ñu sib. Rawat na loo xam ne am na ñu ne ëpp na sib waaye mamnuu luñ tere la. Bëgg a def luñ sopp rek warut laa yóbbee ngay def lu ñu xaraamal wala lu ñu sib. Kon booy sikki sàkk raxas bii may waaje def nii moom ñetteel lay doon wala ñeenteel lay doon, booy ba bàyyi. Nag indi na fi ab wuute mooy fa fii karaahati ndax bu waa sib nañ nga def raxas booba yem foofa nga toll. Wa nat biha wala sopp nañ nga def ko ndax mën naa mooy ñetteel xawlaane. Qaal wax na al imaamul Mazari, Mazari wax na wax joo xam ne moo ko ci boppam la ko jëlee, dégginam la. Nee na loolu ka shakk yi daa mel ni sikk sàkkoog jullit bi fii sawmi yawmi arafata, ci woor bisu arafa. Bisu arafata mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. Juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. Bés la buñ sopp woor ci koo xam ne nekkul di xaj. Léegi nag yow da ngay sikk sàkk tey jii, maanaam ci guddi la, suba mooy doon yow mu arafa wala suba la tabaski. Bu dee yow mu arafa bés bu baax a woor la, bu dee tabaski nag woor ko daa xaraam moom. Nooy def? Nan ngay def? Maasir yi ne na moo mas la ñii ñu weesu benn lañ. Wuute bi moo fi taxawaat, am nañu ne waaw sopp nañ nga woor ndax mën naa am nga tamay arafa, am ñooy déedéet, comme da ngaa bëgg a def lu ñu sopp rek te mën naa am tabaski la te woor bi ci tabaski daa xaraam, la gën daal mooy bàyyi. Hal huwa al iid. Léegi buntu boobu daal di jeex foofu. Ñu tàmbali faslun. Nu di ba sopp nañ, nu di ba soppeef na, maanaam sopp nañ li qaadil xaajati ñeel kuy faj xaajo.
Ku ne ci xaajatul insaan, xaajatul insaan mooy al bawlu wal xaayit, maanaam day tuur ndox wala daana ca wanag wa di tuur dugub, ni ko mag ñi daan waxee. Sopp nañ ci kii faj xaajo julusun jonkan, nun ko koy firee julusun jonkan, maanaam na yegg suuf. Wa mu ne a tereef na julus moomu, tereef na yegg suuf bi raxwin ci barab bu nooy najisin bu sobewu. Waaw, bu dee barab ba muy fajee xaajom barab la bu nooy bu sobewu, bu fa jonkanee sobe takk ko, tere nañ mu jonkan. Bu jonkan nu muy def? Mu ne wa ta'ayyana ràññeeku na alxiyaamu taxaw, bu waa taxaw rek lay mën a def. Waaw, bu dee Sénégal moom ci aada dañuy jàpp ne taxaw di tuur ndox lu bon a bon la, ñoo xam ne bu ñu gisee koy def sax dañ koy ayibal, dañ koy xeeb lool. Waaye l'islam daal moom almuhim li am solo ci mbir mi mooy nga fexe ba wat ndi ko sobe bu mu la taq. Bu dee gis nga ne barab bi jonkan fi mooy tax nga mucc ci sobe, jonkanal. Waaye gis nga ne boo fi jonkanee taq sobe, taxaw mooy war ci yow bu boobaa. Boobu ma sax moo gën, waaye day war ci yow, da ngaa war a taxaw. Waaw, te lu ci ne nag muy jonkan yegg suuf ak taxaw, lu ci ne nettali nañ ko ci jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu yonent bi comme moom la Yàlla yónni woon, royloo ñu ko, moo tax baaxaluñ ko dara, léppam lañ ñu nettali. Ñaar yëpp lu ci ne nettali nañ ko jëlee ci moom. Kon wa mu ne a tereef na jonkan bi raxwin ci barab bu nooy najisin bu sobewu. Bu boobaa wa ta'ayyana ràññeeku na alxiyaamu taxaw. Wa sopp nañ ba tey i'timaadun sukkandiku ala rijlin ci tànk. Wa sopp nañ ba tey istinjaaun tàncu bi yadin ci loxo yusra yay ni mbir mu ñuy ñaari càmmoñ. Waaw, li doon wax ji dëgg mooy wa'timaadun ala rijlin yusra wastinjaaun bi yadin yusra, mu boole ñaari yusra yi tas niye ko, mu nekk xaal ci ñaar yëpp. Waaw, maanaam ki ne ci xaajatu insaan bu jonk ne diisaayu yaramam na jëm ci tànku càmmoñam. Waaw, loolu sax day xam-xam saxal na ne bu defee noonu, bu toogee jonk ne jonk nu mel noonu, ci la sobe si di war di mën a génnee dëgg-dëgg, ci la sobe si génn nam jaadoo. Kon waxtimaadun mu sukkandiku ala rijlin ci tànk bu càmmoñ. Wastinjaawun, istinjaa mooy tàncu. Dafa am istinjaa, am istibra. Istibra moom dañ koy firee laablu, laablu. Istinjaa ñu koy firee tàncu, mooy fexe ba dindi sobe si génnoon ci yow, fexe mu set, na set saw yaram bu mu la taqati fenn. Waaw, bu dee istinjaa nag nit ki mën na koo def ak ndox, jël ndox raxas sobe sa, mën na koo def ak beneen fompukaay, fomp sobe sa ba mu set. Istibra nag moom ndox bokku ca, moom fomp ak ab morso wala aw xeer wala ab bant yooyu rek la. Loolu moo tàqale ñaari baat yi. Waaye lii mu wax fii nag moom mooy istinjaa, mooy mu fomp sobe bi yadin, fompee ko loxoom, waaye loxo càmmoñ, loxo càmmoñ. Rijlun yusra ak yadun yusra, mu boole ñaari yusra yay ni mbir mu ñuy ñaari càmmoñ. Wa sopp nañ balluha tooyal loxo ba qabla luqiyil adha, njëkk muy dajeeg sobe. Loxo bi war a raxas sobe si, sopp nañ nga raxas ko, nga xam ne loxo bi laalugul sobe si, demagul fenn, waaye nga tooyal ko, tooyal ko door a laal sobe sa. Tooyal ga am na njariñ ndax mooy waral xeetu sobe sa du yàgg ci loxo bi, day yomb dindi. Loxo bi bu njëkkee laal sobe si te tooyul, dindi xet ga day jafe. Kon tooyal loolu lay jariñ. Waa sopp nañ balluha tooyal loxo bi qabla luqiyil adha, njëkk muy dajeeg sobe. Waaw, gannaaw boo raxas sobe si ba mu set nag, waa sopp nañ xasluha raxas loxo bi, muy loxo boobu doon raxas sobe, sopp nañ nga raxas ko bi ka turaabin ci lu mel ni suuf. Waaw, bu njëkk lu të set rek, lu jafee setal, suuf lañ ko daan bombee mu set. Waaw, bu doon tey da nga naan saabu wala omo ak jumtukaay yi xew di setal yëpp. Kon mi ngi noonu, waa sopp nañ xasluha raxas loxo bi doon raxas sobe bi ka turaabin ci lu mel ni suuf, baadahu gannaaw ba mu raxasee sobe si ba noppi. Wa sopp nañ satrun suturlawu ila mahallihi jëm ba ca barabam ba. Waaw, maanaam li muy wax mooy Mooy jamono yu njëkk yi nag ak tey daa xaw a wuutee ci ay mbir. Bu njëkk booba ay wanag yi xew ci biir kër yi amul woon. Ku soxlawaan boppam ñaari day dem ci gannaaw kër gi wala ci àll ba rek. Waaw, maanaam jamono yoo xam ne dem na ba àgg fa mu bëgg a def sobe sa, balaa summi tubéyam pour mu leer, na dem bay jonkan bay bëgg a yegg suuf, waaye bëgguñ sax mu taxaw summi tubéyam. Waaw, loolu nag boo ko doon wax suñ jamono ji, léeg nga dem ci kër goo xam ne bu nit soxlaa sangu ji, ci misaal néegam lay summi ko, woddoo sarbet su gàtt, romb jee tuba ñëpp di xool awraam, bu sangoo ba noppi génnaat defaat loolu. Loolu wax dëgg Yàlla mën naa ñàkk ci ay jullit. Suturaal boppam ba yegg ci biir wanag wa, balaa génn mu suturaalaat awraam door a génn. Rawat nag jigéen, rawat na jigéen. Kon lislaam waxuma sax suturaal sa bopp ba yegg ci biir wanag wa, waaye ba nga yegg ci wanag wa suturaal sa bopp sax ba jegee jonkan. Moo tax mu ne wa satrun ila mahallihi. Wa sopp nañ i'daadu muzilihi, waajal aji dañal sobe. Waaw, nit bu soxlaa boppam xaajatu insaan, bu mu waaxu rek dem, na préparé boppam, yóbbaale lum raxasee sobe. Waaw, bu amut ndox mu ko raxasee, yóbbaale jumtukaay yu mu ko fompe. Mooy i'daadu muzilihi, waajal aji dañal sobe, na waajal luy dindi sobe. Wa sopp nañ witruhu ak tóolam. Waaw, bu dee da koy fomp ay xeer la, na wut ñetti xeer wala juróom wala juróom-ñaar, mooy la ci gën a bari, mooy la ca gën a bari, mooy lim bu tool. Bu dee ay bant la kazalika, bu dee morsal kazalika, ñett wala juróom, juróom-ñaar, noonu lañ ko soppee. Bu weesoo juróom-ñaar ba àgg ci juróom-ñett te set na, donte lim bu tool lañ bëggoon, waaye weesu gi mu weesu juróom-ñaar ba àgg juróom-ñett, bëgguñ sax mu yegg ci juróom-ñeenteel, na yem juróom-ñett yooyu bu boobaa. Kon mi ngi noonu wa witruhu ak toolam, jumtukaay ba muy fompee sobe sa mu nekk lu tóol. Wa sopp nañ taqdiimu xubulihi, jiital kanamam. Waaw, ba buy raxas fa sobe su doon génnee, na njëkkee buntu sawukaayam, mooy kanam gi, door a raxas ginnaaw. Wa sopp nañ tafriiju faqidayhi, yërale, mooy sorilante ñaari luppam. Jamono yi muy jonkan di dem wanag, na sorile ñaari luppam. Wa sopp nañ istirqaauhu ak yolom loom. Istirqaa mooy mu baxandiku bàyyi ay cëram daal, ngir lan sobe sa mën a génn ca nam war a génnee ba lépp jeex. Wa sopp nañ taxtiyatu rasihi, muur boppam. Muur boppam. Waaw, mooy li ma la waxoon rek, booba ca gannaaw kër yaag ca àll ba lañ ko daan defee. Loolu asar la boo xam ne mi ngi jógee ci Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Mu wax ne du dem ci xaajatul insaan lu dul day muur boppam xayaan min Allahi wa min al malaayika, ngir rus Yàlla ak malaayika yi. Kon kuy def loolu, rawat na bu dee du ci biir wanag, mu taxtiyatu rasihi, muur boppam. Wa sopp nañ adamul tifaatihi, ñàkk geestom. Bu nekkee ci xaajatu insaan it bëgguñu muy geestu fu ne muy xoole. Waaw, loolu kay ñu ngi ko bëgg balaa muy tàmbali. Waaw, bu dee ca gannaaw kër gi lay dem, na xool fu ne ba boor ko ne kenn gisu ko, lu muy ragal wala lu muy daw amu fi, mu door a tàmbali. Waaye bu tàmbalee soppatuñ muy geestu. Mooy wa adamul tifaatihi ak ñàkk geestoom. Ci sharx bi nee na dañuy bañ mu geestu gis lu ko tiital, mu jóg sobe sa taq ko ak yu mel noonu. Wa zikrun ak tudd Yàlla, warada goo xam ne rot na, baadahu ginnaaw xadaawul xaaja, wa qablahu ak la ko njëkk. Bu dee ci wanag la balaa dugg, mu wax bismillah, allahumma inni audu bika min alxubusi wal xabaais. Yàlla maa ngi lay muslu, Yàlla nag ma musal ci seytaane yu góor yi ak seytaane yu jigéen yi. Waaw, ndax wanag yi ak barabi sobe yi mutlaqan rek moom mooy dëkkuwaayu seytaane yi moom. Même waxuñ sax kuy dem wanag, waaye ki boo doon dugg ci wanag ngir dugal dara wala génnee dara, bala ngaa dugg rek jàngal ñaan bi, bismillah, allahumma inni a'udhu bika min al-xubusi wal xabaa'is. Loolu xadis la bu wér, mi ngi ci saxiixul Buxaari. Am nañu ci dolli ar rijsu najisi shaytaani rajim, waaye boo yemee fay mu baax.
Waaw, bu dee ba'du kazalika, gannaaw boo génnee ca wanag wa, am na ay asar yu ci rot, lu mel ni alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani, subhanaka wala gufranaka gufranaka, alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafaani. Gannaaw boo génnee ci wanag, am na beneen alhamdulillahi alladi razaqani lazzatahu wa axraja anni mashaqatahu wa abqa fi jismi quwwatahu. Maa ngi sant Yàlla mi ma wërsëgaloon bànneexu ñam wi, génnee ci man coono bi, desal ci sama yaram kàttan gi. Kon loolu ay tudd Yàlla yoo xam ne qabla wa baada duxulil xalaa, jullit bi war na koy bàyyi xel. Mu ne fa in faata, ndem faat na moom tudd Yàlla gi ngay def njëkk ngay def xaajatul insaan, fa fiihi, na ko defee ca barab ba. Waaw, da nga koo fàtte ba yegg ca barab ba ngay defee xaajatul insaan, nee na nga waxee ko ca barab ba. Waaw, bu dee ca àll la nga xam du wanag, waaye bu dee barab bi moom wanag la, barabu sobe la, ca biir kenn du fa tudd Yàlla. Waaw, ndax tudd Yàlla ci biir wanag daa xaraam am dañ koo sib? Boroom xam-xam yi leeral nañ bu fekkee jàng alquran moom ci biir wanag barabu sobe moom dafa xaraam moom. Bu dee beneen tudd Yàlla bu dul alquran, li gën a wër mooy dañ koo sib. Kon fa in faata, bu faatee waxoo ko ba yegg fa fii, na ko waxee ca barab ba, in lam yu adda, ndeem waajaleeful barab ba ngir sobe, maanaam ndeem du aw wanag. Waaye bu dee aw wanag la, mafhumu charte mi, boo xasee dugg ci biir dootoo fa tudd Yàlla. Wanag wu bees sax nga xam ne dañ koo door liggéey, benn sobe demagu fa, comme barabu sobe la rek, bëgguñ ko fa tudd Yàlla. Wa sukuutun, ak noppi. Sopp nañ kii nekk ci xaajatul insaan sukuut mooy noppi. Waaw, noppi gi nag fuqaaw yi buñ ko waxee li ñu ci jublu mooy bu ci sooli woon bu mu wax alhamdulillah, bu déggoon ku ci sooli wax alhamdulillah bu mu ko delloo ne ko yarhamukallah, ak xeeti tudd Yàlla yu mel noonu, yooyu na ca noppi. Wa sukuutun, ak noppi. Waaw, bu ko nuyoon bu mu la fay, bu mu tàmbali nuyoo, bu déggoon nodd bu mu xikaaya ngir ca loola mu nekk. Waaw, loolu bu ñu koy wax yëpp nag mooy ci barab la nekk boo xam du aw wanag, waaye bu doon wanag moom mutlaqan loolu moom kenn xalaatu ko. Illa li muhimmin, ndara lu yitteel. Léeg-léeg mu toll ci xaal boo xam ne wax mënta ñàkk. Masalan ma ngi ca ma ngay xadaawul xaaja, seen gumba buy bëgg a daanu ci kàmb, wala seen xale buy raam jëm ci lu koy lor, seen alal juy bëgg a yàqu, yu am solo yooyu boo mën naa wax ngir xetli alal wala ngir xetli bakkan. Wa sopp nañ bil fadaa ca àll ba, kii dem wanag bu dee ca àll la, sopp nañ tasaturun ak suturluwu, maanaam na dem koo xam ne kenn du ko gis. Wa bu'dun ak sori, na suturluwu, na nëbbu ba duñ ko gis, waaye na sori ba duñ ko dégg. Wa bil fadaa'i tasaturun wa bu'dun. Wa sopp nañ ba tey ittiqaa'u juxrin, wat ndi ko am pax. Dem ca àll ba gis am pax rek daal di fay tuur ndox wala mu tuur fa dugub, loolu dañ koy tere. Waaw, nee nag bu dee pax moo xam ne yow yaa ko gasal sa bopp dem fa woon ak loolu dara nekkut, waaye paxu jàmbur daal, pax moo xam ne foofu nga ko fekk rek dañ moom soppuñ, bëgguñ nit dafa dem woon ak, ndax yooyu mën na koo indil ay lor, mën na koo lor. Pax yi léeg-léeg ay jaan ak ay jiit ak yenn rab yu aay yooyu dañ ciy dëkk, jinne yi kazaalika dañ ciy dëkk. Am na ci saxaaba yonent bi Saad ibn Ubaada radiyallahu anhu, wax nañ ne def xaajatul insaan ci pax moom fekk ci àll ba, ndeke ay jinne fa dëkk, ci la ko jinne yi raye, ci la ko jinne yi raye ci anam goo xam ne du yéeme la, xamuñu lu ko rey, waaye ñu toog dégg jinne yi di way way yuy tegtal ne ñun ñoo ko rey ndax daa def loolu ci suñ pax. Nahnu qatalna sayyid al xazraji Saad ibn Ubaada ramaynaahu bi sahmayni falam nuqti fuaada. Ñaari bayit la yoo xam ne nee nañ ci way jinne yi la bokk. Kon wattiqaa u joxrin ak wat ndi ko am pax, wa riixin wat ndi ko ngelaw. Waaw, parce que kii tuuru ndox wala mu ne ci xaajatul insaan bu jàkkaarloo ngelaw li wala mu wan ginnaaw ngelaw li, lu mu ci mën doon ngelaw li mën naa tourner sobe sa mu taq ko, loolu lañ ciy bañ. Kon bu ko wóoree ne bu illa bi dàqoo mu wóor ko ne sobe du ko taq, Dara newut ca. Kon na wattandiku ngelaw li ngir ngelaw li bañ a dëpp sobe sa mu taxu. Wa mawridin ak rootukaay. Waaw, loolu moom asar da cee ñëw, yéen sallallahu ne na ngeen wattandiku ñetti barab, benn riwaaye ñaari barab yi nga xam ne ku fay def sobe nit ñi dañ lay rëbb. Waaw, barab yooyu bokk na ci rootukaay, dem ca pegg teen ba wala ca pegg robinet ba def lu mel noonu, ku ñëw bu ko xoolee dana wax ne waaw ki def lii moo nangam nangam. Naka noonu ci tefes yi géej yeeg dex yeeg yu ni mel. Kon mi ngi noonu wa mawridin ak rootukaay, fépp fu ñuy rootee rek wat ndikul di fa tuur sobe. Wa tariqin ak yoon, wa tariqin ak yoon, kii bëgg a tuur ndox na wat ndiku yoon, dem ba ci digg yoon di fa def loola wax dëgg Yàlla daa nitewul. Ab kalbu sax boo seetloo ñaari buy daw ci kaw yoon bi bu bëgg a saw day jàdd, day xaw a wàcc yoon. Kon di wat ndiku kaw yoon, rawat na yoon wu dund, yoon wax nit ñi dañ fay dox nag, boo fa defee sobe yaa ngi tooñ nit ñi, yaa ngi leen amal àq. Wa chattin ak tefes ca pegg géej ga wala ca pegg dex ga, moom it bëgg nañ nga wat ndiku. Wa zillin ak ker, gépp ker goo xam ne nit ñi dañ fay kerlu, dañuy toog ca ker ga, wala garab la guy meññ doom ya di wadd, ker yu mel noonu bëgguñ ko fay def sobe, bëgg nañ nga wat ndiku barab yooyu. Safaan bi it mooy barab boo xam ne nit ñi bu leen sedd sonalee fa la ñuy dem di ceeñarloo jant bi, di fa dàkk naaju jant bi, seen toogukaay la. Barab yooyu ba kasaay bi dañ fay wat ni ko def sobe. Kon wa zillin ak ker ngir lan nit ñi dañ koo soxla. Wa sulbin ak kekk, suuf su dëgër, barab bu dëgër. Waaw, bépp barab boo xam ne daa kekk dëgër, xaaliban boo fa tuuree ndox saw ma dana tis taq sa yaram wala mu taq sa yére, moo tax dañ koy wattandiku. Kon mi ngi noonu. Wabil fadaa la waxoon, wabil fadaa bu dee ci àll la du wanag, na wattandiku yii. Waaw, wabil fadaa toppoon nañ ay tasatur wa bu'dun ak wattandiku yi mu ci teg mooy ittiqaaw joxrin ba fi ñu toll. Wabi kanifin nag bu fekkee ci wabi kanifin bu fekkee ci wanag la, kanif mooy ab duus, wanag, salle de bain, arab dañuy wax mirxaab, di wax mutawadda, di wax muxtasal, di wax kanif, di wax xammaam, yépp rek wanag. Naxaa na fa soril zikrallahi tudd Yàlla, bu mu fa tudd Yàlla ci làmmiñam, bu mu fa yóbbu këyit wala dara loo xam ne dañ caa bind tur Yàlla, rawat na ab téere. Kon naxaa na fa soril zikrallahi tudd Yàlla. Ci wanag wi wa yuqaddimu day jiital yusraahu tànku càmmoñam duxulan buy dugg. Barabu sobe yi, barab yu suufe yi, ca tànku càmmoñ moo fay njëkk moo fay mujj, moo fay njëkk moo fay mujj. Booy dugg tànku càmmoñ jiitu, booy génn ndeyjoor jiitu, kon càmmoñ njëkk fa mujj fa. Moo tax mu ne yuqaddimu wa yuqaddimu day jiital yusraahu càmmoñam duxulan ci dugg, wa yumnaahu mu jiital ndeyjooram xurujan ci génn. Waaw, loolu nag mooy mbooleem barab yu suufe yi, masalan boo doon dugg ci église wala yu ni mel, wala lu mel ni ab baar nga xam ne danga fa am soxla ba mënoo fa bañ a dugg, na tànku càmmoñ bi njëkk bi mujj. Loolu mu ne ak sa masjidin mbir mu muy safaanu jàkk, barab yu sell yi nag safaan bi ndeyjoor fay njëkk moo fay mujj. Booy dugg ndeyjoor ngay jiital, booy génn càmmoñ ngay njëkk génne. Kon barab yu sell yi, jàkk yi, del jiital sa tànku ndeyjoor booy dugg, booy génn nga jiital sa càmmooy, ndeyjoor ba njëkk fa mujj. Wal manzilu kër wala ab néeg moom yum naaxu na jiital ndeyjooram bihima, yaani bi duxuuli wal xuruj, dugg ak génn yëpp na tànku ndeyjoor bi génn moom, nay njëkk dugg, nay njëkk génn. Kon ñetti barab a ngi nii, barab yu sell yi ndeyjoor fay njëkk mujj fa, barab yu suuf yi càmmoñ fay njëkk mujj fa. Bu dee yeneen yi ci des nag yi ne ci diggante bi, del njëkkee dugal ndeyjoor di njëkk génne ndeyjoor. Moo tax mu ne yumnaahu bihima duxulan wa xurujan. Wa jaaza dagan na bi manzilin ci kër wat un laal wa bawlun ak tuur ndox Mustaqbila xiblatin, mbir mu muy jublu penku. Ku ne ci këram di joteeg soxnaam fekk ñu ngi jublu penku, loola dara nekkut ca. Wala ku ne ci biir kër di tuur ndox jublu penku tuur ndox, ba tey dara nekkut ca. Waa mustadbiran, ak mbir mu muy dëddu wan gannaaw xibla ci biir kër, muy tuur ndox wala muy jote soxnaam wan jublu penku bi ak wan gannaaw penku bi, dara nekkut ca. Wa in lam yulja, doonte loru loofu ko, doonte mënoon naa jublu feneen fu dul penku, moom moo tey jublu ci penku bi, ba tey garaawul, dara newut ci rek, ayu. Waaw, loolu nag day junj xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu ngeen di dem wanag wala ngeen di tuur ndox, bu leen jublu xibla, bu leen ko wan ginnaaw. Waaw, Yonent bi ba muy wax loolu booba àll bee taxoon muy wax, kër bokkut ca. Loolu la bëgg a leeral, moo tax muy wax lii. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax loolu, àll ba moo taxoon muy wax. Képp kuy tuur ndox wala muy dem wanag ci àll, na wattandiku xibla gi, na warmaal xibla gi, bu mu jàkkaarloog moom, bu mu ko wan ginnaaw. Xadis la bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dacaa teg sax ne walakin sharriqu aw gharribu. Waaw, na ngeen jublu penku jant wala sowu jant. Moo tax xadis bu doy waar rek ñu ne loolu waa Madina Munawwara ñoo ko moom. Waaw, ndax ñoom seen xibla, seen penku fa mu leen féetoo ba ñuy bu ñuy julli fa ñuy jublu bokkee wala fi jant bi sooyee. Moo tax ñoom Yonent ne leen sharriqu aw gharribu. Du ñoom dong, am na ay réew yu mel ni ñoom, lu mel ni ay Yaman wala Sham. Yaman, Sham, lu ñuy xamal ne ñoom it noonu lañ mel mooy Abu Ayyub al Ansari radiyallahu anhu dafa wax ne ca Madina Munawwara day dañ daan wattandiku penku bi, di wattandiku jàkkaarloog moom wala wan ko gannaaw ci xaajatul insaan, ndax ci àll bi dañ ko daan defee. Waaye biñ ñëwee Sham nag dañ fay fekk ay wanag yoo xam ne moom ña ko tabax dañ koy jubale penk moo. Waaye nee na buñ demee ci wanag wa dañuy xaw a mooy xibla bi suñ kem kàttan, ànd ak buñ génnee di jéggalu Yàlla. Wala dañuy wax ne fatwa wala masala yi léeg-léeg day soppeeku ci jamono yi. Waaw, bu dee ñun suñu réew Sénégal ak réew yu bëree bëri, daanaka penku bi mooy fi jant bi sooyee rek. Kenn mënu laa wax ne bul jublu penku, waaye jublul fi jant bi fenkee. Kon mi ngi noonu lii mu leeral fii day wane ne xadis boobu yonent bi ku koy defee ca àll baa taxoon muy wax, waaye kër gi bokku ci. Moo tax mu ne dagan na wa jaaza bi manzilin watun wa bawlun mustaqbila xiblatin wa mustadbira wa in lam yulja, doonte amul ca benn jafe-jafe. Am ñu ne waaw, li gën a wóor nag mooy comme yonent tere na ko kër ak àll daal, nga wattandiku jublu xibla ci dem wanag ak tuur ndox. Wala bu fekkee ci kër gi la te am na lu mel ni ab miir wala aw sàkket lu dox sa diggante xibla ba, kon dara ayut, dara nekku ci. Waaye bu fekkee dara dox sa diggante penku bi nag, bu waa wattandiku mooy gën. Moom lay wax ne wa uwila déggeef na mu daw wana bi saatiri ci aji suturaal. Am na lu suturaal penku bi lu dox sa digg xibla gi. Ñu ne kon comme am na lu dox sa digg ak moom, mën ngaa jublu penku bi wala mën nga koo wan gannaaw. Wa bil itlaaq, am ñooy déedéet, bi saatir wa bi xëyri saatir mutlaqan rek, comme ci kër gi la mën ngaa jublu penku, mën nga koo wan gannaaw, dara nekkul. Mu ne laa fil fadaa, waxuma ci àll. Waaw, bu dee ci àll moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa tastaqbilul xibla bi gaitin wala laa tastaqbilul xiblata bil gait. Bu dee ci àll bi ngeen nekk, bu leen jublu penku, wala tastadbiruha, bu leen ko wan ginnaaw. Waaw, ba tey li ñuy leeral foofu baatu xaayit nga xam ne ñu koy firee dem wanag, waaye baat bi ci loxo arabe li muy firi mooy barab bu xaw a xóot, mooy barab bi ñuy def dem wanag yi, waaye du jëmmi dem wanag yi ci boppam. Wa bi sitrin, waaw, ci àll ba nag, ci àll ba bu fekkee am na lu suturaal dox sa digganteeg penku bi, ndax bu boobaa mën nga ko jubloo nga wan ko gannaaw, wala doo ko man mutlaqan comme yoon da ko aaye. Xawlaani li gën a wër na mooy wat ndiku. Xawlaani ñaari waxan bi yoo xam ne taxtamilu huma mudawana faa'ilu taxtamilu yaani hiya bu dellu ci al mudawana. Mudawana dégg nañ ko ñaari déggin yooyu yëpp. Wal muxtaaru lañ tànn ci imaam al-Laqami mu jëlee ci wuute attar ko mooy bàyyi, donte ci àll comme ci àll ba la, donte am na lu dox sa digg xibla daal, bul jàkkaarloog penku bi, bul ko woon ginnaaw. Lal xamaray ni waxuma jant ak weer, jàkkaarloog jant bi Wala jàkkaarloo weer wi dara nekkut ci. Lal xamarayni yaani la shams wal xamar. Wa baytul maqdis, jublu baytul maqdis it kadalik, jublu baytul maqdis terewuñ ko. Baytul maqdis xibla la woon ca bu njëkk, waaye ginnaaw yi bu ñu ko follee nekkatul xibla. Kon kii dem wanag wala muy tuur ndox jàkkaarloo baytul maqdis dara nekkut ci. Moom daal liñ ko warmaaloo bu mu ko jàkkaar lool bu mu ko won gannaaw mooy kaaba gi penku bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.